Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, seen mbokkum taalibe Sëriñ Mbàkke Jeng moo di sax di leen beneen njëriñ. Si bi mu leen indil tey nag mooy yaa ayyuhal lazina amanu. Ku ko bind wala nga bind xaatim bi sangoo ko bala ko xob yi ngi gis, dana wéral siti, wopp siti, incha Allah rabbi. Isibu yaa ayyuhal lazina amanu, ku ko bind isib ba mu jeex, wala soo mënee bind xaatim bi nga bind ko. Waaye xaatim bi moom dafa am nu muy laaj, nekk loo xam ne maanaam danga ko lii rek mën koo bind nii. Ku mën a bind isib bi nu nga bind ko, xaatim bi moo gën a gaaw, waaye xaatim bi moom yomb da expliquer moom. Ku ko bind boole ko xob yi ngi gis di ko jëfandikoo, di ko sangoo, dana waral wopp siti, incha Allahu rabbi. Ku mënta bind nag, ndax isib bi xaw naa gudd, ku mën a bind xaatim bi tey nga bind ko, incha Allah dana saafara wopp siti. Képp koo xam ne jërë bëgg nga ko te yittewoo ko lool, boo jokkoo si numéro ñu affiché vidéo bi, incha Allah dina si jàppale bu baax si kàttanu Yàlla.